Ba nga xam ne nit ñi fa la ñu nekk, ñu fekk leen fa, waxtaan ak ñoom. Tey nag ñu am comité fas yéene waxtaanee les accidents du travail. Accident du travail yooyu nga xam ne lëmbee na réew mi, saa su nekk day am, mais léeg-léeg sax dañ koy nëpp nëppal ci entreprise yi, waaye ay jéyee lay jur. Te jéyee yooyu boo ko juree ba pare nag, li ci metti mooy ña nga xam ne ñooy parfois employeurs yi dañuy daw seen responsabilité. Beneen mbir boo xam ne bu ñu demee ci yenn bërëb yi, bu nekkee nag accident de la circulation, léeg-léeg am na kuréel bu ñuy wax fonds de garantie automobile. Foofu tamit day am problème léeg-léeg pour nit ñi mën a jëflanteex ñooñu. Bu lee loolu mooy caisse de sécurité sociale galaa ñuy jot ba am seen ndàmpaay. Loolu yëpp tax tey ñu dalal koo xam ne xam-xam moom mooy Mamadou Niang bi nga xam ne moo yore buumu jàkkoo association yi nga xam ne ñooy victime accidenté du travail. Mamadou Niang, tey nag galaa ñuy sóobu ci waxtaan, ñu may la nga nuyu auditeurs yi Walfadjri.
Maa ngi lay fay, Théo, di nuyu auditeur Walfadjri yëpp, di la gërëmaat encore une fois si sa liggéey, si sa bàyyi xel yi ngay bàyyi xel liggéeykat yi, surtout ñoo xamante ni ñoo def ay accident, parce que c'est pas la première fois nga def ma interview. Donc di la gërëm, di la sant. Mu nekk tey nga comme ni ngay génnee, comme yow chaque jour fu nekk ngay génnee, nga génnee ko si concept bu garaaw, ñu defee ko si kaw tali bi, ndax ñëpp xam na ni instant yi tali bi nu muy rey si nit, accident yi bari na. Te comme ni ñu koy waxee, 70 % ñuy accident ci tali bi yëpp ay accident de travail la, parce que doon liggéey, dem daan seen doole. Te ñu ngi wax naan y a plus de 750 morts ñoo xamante ni ñëpp ñu dee leen. Te boo xoolee 70 % ñëpp ñoo xamante ni dañ doon dem di liggéey. Donc tey nekk na loo xamante ni ñu ngi la si gërëm, di la sant ba nga ñëwee tey joxaane occasion pour ñu waxaat ci, ñaaxaat pour autorités yi xam lan la jafe-jafe yi liggéeykat yi daj ci seen wàllu liggéeykaay.
Mu ngi xam ne yéen ñu ngi si La Voix des sans voix, Walfadjri 99.0 fii ci Ndakaaru. Thème bi mooy les accidentés du travail. Ci xarale bi nga xam naa nag Awa Cissé Diop, rawatina ki nga xam ne nag mooy Aliou Lo ak Djibril Ndir bi nekk ci wàllu digital bi, Théodore Semedo nag ci buumu jokko bi. Tey nag Théodore Semedo si kaddu bi. Tey nag finalement tey nag Mamadou Niang, comme li ma wax, mbirum accident du travail, boo ko doon natt tey Sénégal, pour ñu xamul lan mooy accident de travail.
Accident de travail, boo ko déggee, mooy nit génn kër dem liggéey. Bu xasee ba génn këram dem di liggéey teewoo, loolu accident de travail la. Bu jógee foofu génn di dem, wàcc di ñibbi si këram, génn usine am, loolu accident de travail la. Bu la dara dalee si fa nga doon liggéey, accident de travail la. Bu la dara dalee si tali bi, accident de travail la. Te loolu jamono ji moo ëpp, dafa bare trop, ndax accident yi bare, comme ni ma ko waxee, ay accident de travail, ndax ñi dañ doon dem di liggéey. Même bu fekkee da nga dem gàmm wala fenn nga am permission, lu si bare loolu ay accident de travail la, ndax da ngaa laaj permission, daal di dem di liggéey, dem daal di génn sa liggéeykaay dem. Yooyu yëpp ay façon yoo xam accident de travail. Nit aussi di nga toog sa kër, di nga toog sa fi ngay liggéeyee, dara dalul la, nga dem ba si biir dara dal la, loolu accident de travail la. Nit dina feebar aussi, loolu yëpp accident de travail la. Donc accident de travail yooyu yëpp ay kii la yoo xamante ni ay bagages, ay kii yoo xamante da lay dal. Bu la dalee, da ngay jàpp yooyu yëpp si accident de travail la. Te da nga war a am carnet d' accident, dem caisse de sécurité sociale bu fekkee da ngaa bokk caisse de sécurité sociale. Bu fekkee bokkoo caisse de sécurité sociale nag, ñu si bare dañuy perte, parce que doonoon cotiser caisse de sécurité sociale, doo am cotiser, doo am dara, parce que caisse de sécurité sociale, bien que nu mu koy waxee tuuti na loolu, ndàmpaay mi ndaw na, mais quand même ñoom dina la assurer, dina am lu def si yow pendant des années. Moo tax nag tey bu ñu gisee tey sa concept bi nga def tey, nga ñëw ba ci tali bi, tali bi ñëpp xam na ne jamono ñu toll nii li muy res nit bari na, nga ñëw def ci sa émission bi pour wax si liggéeykat yi, nekk na loo xamante ni dañ lay gërëm di la sant, parce que comme ni ngay wax rek, chauffeur yi bare tey accidenté nan, ñii dee nan, ñii faatu nan, ñii mënatuñu dara, ñii yàqu nan. Loolu yëpp ay accident de travail la, ndax dañ doon dem di liggéey te ñu bari si ñoom xamuñu ko. Tey boo demee garage, foo mënti dem, yaa ngi fekk xale yu toog, ñi amul, ñi amputé seen tànk et tout. Te loolu yëpp ay accident de travail loo xamante ni ñu jar a sóoraale. Même jakartamaan yi ngay gis tey, ñaata jakartamaan ñooy dee tey? Ba démb rek am na benn jakartamaan bu ñu taal fii. Lan moo ko indi? Parce que dafa am benn oto tata bu ko mbëkk, mu gaañu.
Taal bus bi, loolu yëpp ay accident de travail la, te loolu yëpp dañ ko war a wax, dañ ko war a signaler, dañ ko war a xam. Mais
léegi bu ñu xamul tey, est-ce que am nga ay xayma yoo xam ne joxe na ay chiffres accident de travail ci biir réew bi? Est-ce que def ngeen benn saytu pour xam ñaata moo fa am ci at yi ñu génn?
Ñun daanaka rek suñu association ëpp nañ 8000 te day gën a yokku. Bu ñuy xool Sénégal, dinañ am chaque jour bu ñu ñuy déclaré rek dina tollal à peu près dina tollal 1500. 1500 mooy 1100, daanaka moom mooy 1500. Dina leen déclaré comme accident de travail. Ñu leen di déclaré ñoo ëpp. Boo xoolee comme ni ma la wax tey, dañ naan 700 à 800 ba 1000 dañuy gaañu ci par jour. Étude yi mu ñuy def dañ ni 70 % si ñi ñooñu mooy boo xoolee 700 personnes ñiy gaañu ci tali bi, dañ ni ñooñu ñëpp dañ doon dem di liggéeyi. Donc mu nekk kon lu bare la. Mën na ni lu am na presque 2000 presque dinañ ko am ñoo xam ne dañuy gaañu si kaw tali bi. Ñi ciy yàqu nag ëpp na 10 000. Yooyu yëpp ay accident de travail parce que ñoo doon dem di liggéey. Donc xayma bi toll na loo xamante ni kenn mënu ko lim, bare na bare goo xamante ni kenn mënu ko lim. Te boo demee balaa nga xam ni bare nga demoon tey si
Mais si yéen, lan mooy waral accident de travail yi? Lan la? Est-ce que amul lan la ci condition ku xamul entreprise yi ñoo amul hygiène, sécurité, wala loolu lu ñuy salfaañe la, wala la ci yoon bi, lan moo koy andi souvent?
Te posé nga question bu am solo, parce que li war a tax lu indi loolu, wax dëgg Yàlla, c'est vrai que accident travail li koy gën a indi, boo xoolee tey dans les entreprises, boo duggee si biir usines yi, am na usines yu bare tey amuñu service de sécurité et d'hygiène. Ñun sax, ça fait maintenant 10 ans dañ doon compter ay 3000, 4000 accidents si biir usines yi. Ñun ba ñu commencé xeex di si wax, autorités yi jël seen ay matuwaay. Si la ñu defee ñu jël accident, ñu jël ko priorité ba ñu wàññi accident yi si biir usines yi. Lu ñu ko wàññee mooy danoo ñëw lépp loo xamante ni dafa am usine bu mag, nga am lu toll 50 personnes, dañ lay imposer nga am un service de sécurité, un service d'hygiène. Loolu moo tax yu bare tey ñuy wàññeeku si biir usine yi, parce que loolu moo tax accident yi wàññeeku si biir usine yi. Bu nekkuloon loolu dina gën a yokk. Te encore dafa ñi dañuy stressé. Fu ngay liggéey, sa liggéeykaay bi mu am jàmm, sa patron du la may jàmm. Loolu moo tax accident yi gën a yokku. Ñun boo xoolee suñu lim bi ñuy accident si biir usines yi wàññeeku na, mais ñuy xool ni accident yi mi ngi gën a yokku nekk ba nu xoolee nit ñi bu ñuy dem di liggéey dañuy nekk ay nit ñoo xamante ne dañuy accidenté. Loolu moo tax accident yi gën a yokku Sénégal. Loolu moo indi lim.
Léeg-léeg maanaam sax ngeen recevoir ay cas yi ngeen di recevoir, yan cas la ngeen di recevoir yéen?
Lu si ëpp ñu ngi recevoir mooy ñoo xamante ni seen papa yi dañoo gaañu, ñii seen jëkkër dañoo gaañu, ñii dañoo ñàkk seen doom. Bare na loolu ay cas yu doy waar yoo xamante ni nit dara dal ko, xëy dem di liggéey, gaañu si usine bi wala gaañu si yoon bi. Mu nekk ay xale yu ndaw, ay xale yu tuuti ñoo xamante ni amuñu fu ñu jëm.
Léeg-léeg di ko jéem a nëpp, ñu koy jéem a nëpp nëppal di ko gis lu.
amuñu ku leen Mais ci leen dëkk, chef d'entreprise nëpp nëppal leen fi nekkee. La preuve, yàggul dara am na benn accident de travail boo xam dañ ko dàq fii.
Fan la?
Grand Moulin de Dakar la nekkoon.
Ah.
Ñu dàq ko. Ban ko dàqee, waa ji dafa doon xaru buntu usine Grand Moulin de Dakar.
Déet waay.
Moo am ñi ko war yëg, yëg nañ ko, usine bi yëg na ko, autorité yi yëg nañ ko, ñu ni mukk ak moom. Te kooku à tout moment mën na fa dellu, parce que du moom rek, ñu fa bare ñoo xamante ni foo leen doon liggéey, ñii dañ leen dàq, dàq leen boo xamante ni ay accidenté la.
Ñu xaar kon waa Grand Moulin de Dakar. Ñun nag suñu micro duñ ko tëj bu ñu ñëw andi ñu ci leeral ci mbir boobu nu mu demee ak yooyu, parce que bëgg nañ ci leeral.
Lu mu demee demu nañ si wax, nañ si expliqué. Vidéo yaa ngi circulé. Waa ji dem na ba foofu naroon taal boppam. Bu nekkuloon nit ñi tey kenn waxatu ko, taal na boppam bu yàgg. Te yeneen ak usine MDS ñu ngi fi, yeneen usines yoo xamante ni ñu ngi fii. Boo demee tey fii Bata Plus fii, yàggul dara am na ñu fi dee ay accident. Waaw, donc nekk na loo xamante ni yow yu bare da nga koy dem di yow yaay dem di def reportage bi, yow da ngay gis ni franchement parler nit ñi nekkul dans des bonnes conditions. Te loolu lu ko waral mooy nit day accidenté, nga war ko jël téye ko, amul fenn. Fii ngay gis Sénégal ñu jël accidenté daal di koy dàq si biti, te loolu amul fenn fu dul Sénégal. Te nekk na loo xamante ni lu war a joŋanti la. Droit à une éducation. Ñaata laa fi woo Fatima, madame Fatima Mbengue, ministre Madame bu yor pub de la nation, ni ko xale yi seen papa yi doon liggéey accidenté, loo tere nga jël xale yi yóbbu le pub de la nation? Faalawuma sax. Lu tax xale yaa ngi nii jàngutu, kër yi tas na ndax lan? Accident yi ni mu baree, kenn du si wax. Te yaakaar ni daf jombul kenn. Teo, je te le dis, je te le répète, képp ku yaakaar accident da laa jomb, jombul. Moo tax man dama kontaan tey sa concept ba nga indee si tali bi, nit ñi xam lan moo xew. Ñi ñaa ngi jeex, ñi ñaa ngi dee si kaw tali bi. Te loolu état bi moo si mën dara, moom moo war a taxaw faire face, jàkkaarloog seen chef d'entreprise yii, Pape Abdoulaye Jëgal, jàkkaarloog ko benn Franck Baba ni ko arrêté. Te ñoom dama leen jël comme exemple, ils sont tellement, y a beaucoup de Franck Baba, y a beaucoup de Abdoulaye Jigal ñoo xam dañ leen war a jël tey, ñu leen arrêté, bàyyi leen li ngeen def, bàyyi leen di xoñoñal doomu aadama, bàyyi leen di dàq doomu aadama yi. Nit ku dem ba accidenté, noo koy dàqee? Xanaa loolu et puis c'est un règlement gën a dans les autres pays. Demal ay Mali, ay Côte d'Ivoire, amul foofu de. Foofu boo fa accidenté, loo mënti def, tu es tenu, dañ lay téye. Dama lay expliquer benn anecdote. Man Pape Abdoulaye Jigal ñu dama dàq, mu fekk monsieur Mimran temps yi mu nekk Grand Moulin, ba coow lu jógee ba si Mimran jotee, xam nga mu lay wax, Mimran dafa leen un accidenté de travail noo koy dàqee? Tubaab loolu la ko wax ni ko yéen, est-ce que nit ngeen? Am na benn accident, Dame Samb dafa accidenté, directeur bi bàyyi ko fi ay consigne ni kii comme dafa accidenté, nañ koy jox ay garabam tout le temps. Yaa ngi dégg, kii fii la defee accident, si usine la defee accident, mais xool nu mujjee ba Pape Abdoulaye Djigal ñëwee, Franck Baba da ko dañoo jël dàq ko si biti. Exemple la rek. Demal MDS bi, demal MDS, mi ngi nii jege na, nan dem léegi, nga dem MDS, nga dem laaj seen DRH bi Diop, ñaata nit ñoo fa accidenté, ñaata nit leen fa jël, ay Père Diop, ah, ay ñoom loo, ñaata lan, kenn xamul nu mu toll. Ñoom ñëpp ñu ngi noonu tey toog seen kër, mënatuñu dara, dematuñu, seen njaboot tas na ba kañ teew.
Mais léeg-léeg dina am ay ndaje yi nga xam ne da ngeen ko consacré, léeg-léeg yéen ngeen bokk si ay lël. Waa xanaa lël yooyu yi ngeen wax yoo xam ni doo leen ko fa wax?
Duñu ko sax yëg. Ñoom dañuy ñëw costume ba set, so seen ay yëre yi set, daal di ñëw dem ay hôtel, dem ay lël ak yooyu, te loolu du loolu tous dina boolewul nu si.
Mais pourtant Sénégal dafa ratifié travail décent ba nga xam ne chaque année au mois d'octobre des jeunes day célébrer journée internationale du travail décent. Xanaa yéen yooyu doo leen toog ngeen ñu xam ne yéen bokk ngeen si société bi?
Ñun de yëguñu ko. Teewoo li ngay wax nii dafa am, mais yëguñu ko. Da ngay dégg sax ñu dem nañ fi Genève, parce que le 28 avril, c'est la journée des accidentés. Ñun ba daaw journée des accidentés, kenn waxuñu, kenn waxuñu si dara, kenn boolewuñu si, kenn boolewuñu si. Kii moo ñu ci mujj boole, Karim Cissé mii, ba mu nekkee directeur du travail, moo ñu woon, moo ñu woon bii sax, moom ministre du travail sax boobu woote woon si benn journée. Mais du dara, du lël, du conférence, du journée, du dara. Au contraire, y a quelques journalistes ñoo fi taxaw wax, après pare na si, pare na si. C'est pas normal, il faut le
Da nga jàpp ne événement daal bu amee daal fa la ñuy waxee pare nañ ci.
Pare nañ si, te dañ siy wax pour dëkk bi dégg leen, OIT dégg leen, OIT da leen di dégg. Bu leen dégg, après nan lay mujjee? Du mujj fenn. OIT mi ngi leen di dégg. Te Sénégal kes ñun ay rencontre day am fii, ñun suñu collègue yi ñu xam ay association des victimes d'accident ñu nekk dans les autres régions, mais dañuy woo di naan lii ak lii ak lii, di ñu wax naan ñoom seen gouvernement defal na leen lii ak lii ak lii. Mais yow dama la mës a laaj benn, damay laaj benn question: est-ce que Palais mës nga fa dégg ñii ay accident de travail la?
Fan?
Palais maa lay laaj bi ba.
Ah, loolu moom ah, yow kay, yow mi ma wax kay, yaa ma war a wax xibaar.
Non, dama laaj rek, yow en tant que journaliste, ndax mos nga toog ñu ne ñëwal kat président Diomaye wala président Macky Sall mu ngi recevoir les accidentés de travail, te doo def demande ba sonn, ñaan audience?
Kon def ngeen sa bataille demande d'audience pour ñu recevoir accidenté de travail.
Ba tàyyi ñaata yoon ñu ko on veut que vous nous recevez, def appel, même bu ko deful demande bind, wax nañ ko ci télé bi, te si dëkk bi la bokk.
Lan mooy réponse bi?
Mais du la sax tontu, mais si dëkk bi lañ bokk, si dëkk bi lañu bokk.
Mais am na pourtant ay institutions yoo xam ne ñooy gérer yaa si kii direction action sociale, mais aussi am na tamit maanaam yenn kuréel yoo xam ne social xam ne.
Mu nekk genre stress ki yoroon ko fi tamit, lu tudd ancien ministre bi Mansour Faye. Yooyu kuréel yooyu noo leen jëflantee ak ñoom?
Waaye moom laa lay wax te ki gën a kore gisuñu leen, dégguñu leen. Man damay dem, su may dem émission, man maa yóbbu sama bopp, su may paas, man maay paas sama bopp. Ñun fond sax amuñu ko. Yow ba 3 weer ngay fayeku, nee naa la ay 30, 40 mille francs, loo si mën def? Ñu si bare fayeku. Ñaata nit moo accidenté si kaw tali bi fii fayeku? Ñaata nit ñu accidenté usine fayeku? Ñooñu après li ñuy mujjee, c'est des drogués. Te lu ma si gën a métti, c'est ça, ces gens là ils tous ils finissent par être des drogués. Ñoom ñëpp.
Waaye lu doy waar nga wax de.
Wala ñoom ñëpp ay drogue lay mujjee. Ñi dañuy tux, ñi dañuy naan, ñi dañuy piqûre, te dara daaru la ko lul accident yàq na seen àddina.
Lu doy waar, lu doy waar. Seen émission ba léegi mu ngi wéy di law, mooy baatu liggéeykat yi. Moo tax sax tey nag li nga xam ne nag autorité yi nga xam ne yéen a ngi déglu di may nopp rajo bi, ngeen war a waxtaanee lii nag lu lëmbee dëkk bi te doy waar.
Te lu doy waar la, lu doy waar loo xamante ni les victimes d'accident ñu ngi dee te kenn waxu si, parce que bañ nañ ko ba ñoom sa entreprise, gars yi liggéeykat la wax na naa leen nan dem Sénégal. Sénégal moom boo demee ci en sécurité. Loo fa waay garaawul.
Déet waay.
Ah si, ah si, ah mais noo jëlee accidenté mu feebar, accidenté nga dàq ko mu dem ba dee, yow dara fekku la si, dara fekku la si dara. Bu defee enquête dana xam ne yow ci jëlu ay garabam. Ñaata accidenté ngay gis tey danoo feebar bu nu turu dara te dara waralu ko, parce que dañ doon jël seen ay garab, jëlatuñ ko.
Ndax amuñu moyen pour jënd garab.
Amuñu moyen pour nga jël, dàq nga leen, dañuy mëntuñu liggéey feneen ndax loi bi moo ne bu leen jëlati.
Waa institution yooyu nga xam ne état bi toog ko ci wàllu social, lu ci mel ni ay CMU, yow si yow sa gis-gis, est-ce que ñoom bu ñu leen di bàyyi xel wala lan la?
Waaw, yooyu yëpp da leen war a tas.
Déet waay.
Non, non, yooyu amuñu njëriñ.
Déet waay, ñaa li nga wax garaaw na de.
Non, ay CMU, non, dafa naan gis nga teew nit bu fekkee da nga koy dimbali, da nga koy dimbali boo ko war a dimbali. Voilà, man sama point de vue laa joxe. Man bu nekkoon man, ñooñu yëpp da leen di tas, amuñu benn njëriñ.
Ndax
CMU, ay carte légale, parce que amul njëriñ. Ban njëriñ la fa am? Amuñu benn njëriñ pour ces victimes d'accident, amuñu benn njëriñ. Te accident jomul kenn.
Foo ko teg yow bay wax loolu?
Parce que mais amul lan lañ dimbali, kan lañ dimbali? Man gisuma ku ñu dimbali. Kan nga war a dimbali? Ñu dañoo da nga ko teg pour lan? Pour nga dimbali. Yow xoolal ko, xoolal fonds de garantie moo gën a jege. Yow xam nga fonds de garantie muy doxee? Yow teewoo dama la laaj fonds de garantie muy doxee.
Waaw, fonds de garantie boobu sax di nga ma may sax ma taxaw, parce que tamit boobu ba léegi fonds de garantie boobu nit ñi dañuy laaj ci mbirum fonds de garantie bi. Premier laaj bi, ndax fonds de garantie yéen gis nga si seen bopp?
Mais moom laa la wax, fonds de garantie moo gën a yéeme, gisuñu seen bopp, kenn gisu si boppam. Nee naa la dañ lay wëndal ba nga miir. Da ngay accidenté fii poste Thiaroye, ñu ne la da nga jóge poste nga dem Pikine, boo jógee Pikine nga dem fonds de garantie, boo jógee fonds de garantie nga dem gendarmerie. Mais koo xamante ni mi ngi tëdd war a faju, fajuwul, nga war a xaalis fonds de garantie, nga koy wëndeel ba kañ? Day mu ñu toog découragé, bàyyi la xaalis. Nee naa la benn pas 8 500, 8 millions 500 moo ko fay. Ñu ngi fii Pa Ndiaye, soo bëggee ma jox la numéro, soo coupé pour fonds de garantie. Te topp na fonds de garantie mu jël fenn, te ils sont combien? Ak d'autres personnes, d'autres personnes. Moo tax mooy loolu yëpp état bi, président Diomaye Diakhar Faye waxaat na ko conseil des ministres passe, nanu xoolaat la condition des travailleurs. Condition des travailleurs dafa jot son excellence ñu xool ko, ñu taxaw si, parce que lu may wax, accident jommul kenn. Yow bu la jommee président jomm la, bu la jommee yow tamit jomm sa sët, jomm sa rak, jomm sa mag, muy premier ministre Ousmane Sonko, jomm la, jomm sa mag, jomm sa rak, jomm sa rak.
Di xam naa nag ba léegi ñu ngi wéyal sa téléspectateur auditeur Walfadjri, la voix des sans voix, 99.0 fii ci Ndakaaru, ñuy waxtaanee seen émission baatu liggéeykat. Lu am solo mooy mbirum accident du travail. Xam ngeen nag accident du travail ni mu lëmbee, léeg-léeg nga dégg ay coow ci biir société, waaye nag dégg nga nag accidenté yi li ñuy wax, ñoom nee nañ gisuñu seen bopp. Léeg-léeg prise en charge bi dafa jafe benn ñaar, béréb liggéeykaay lu ci mel ni syndicat yi ñoo dàq jël seen cokof, waaye nag bu ñu amee musiba, malheureusement syndicat yooyu bu ñu taxawu leen, bu ñu amee accident du travail, nañ seen syndicat yi daal bu ñu amee accident du travail duñu leen taxaw. Nga ne li leen dal.
Mën na leen dal ñoom.
Waaw.
Ñoom travailleur.
Waaw.
Du ñu dal. Mën na leen dal. Ñun ba ñuy xëy dara def ñu woon. Danoo dem accidenté, te danoo accidenté parce que dara dal ñu woon. Te accident jommul kenn, lu ma ko waxee chaque jour. Donc loolu lu jara bàyyi xel.
Mën naa ñëw si entreprise mu dal la, comme ni nga wax.
Mën nga ñëw si entreprise mu dal la, mën na dal sa njaboot, mën dal sa rak, mën dal sa mag, ku nekk lay dal. Parce que lu muy nekkee si yow kenn xamu ko. Kii la, c'est inattendu, da ngay toog si ak mu ñëw, accident la. Ñaata nit tey ñoo fi accidenté te yaakaaruñ ko woon?
Mais est-ce que
Mais ñooñu dañ leen war a toppatoo, dañ leen war a bàyyi xel, dañ leen war a jàppale.
Parce que yaa ngi ne jotoon ngeen dajax ministre Abass Fall, mu joxoon leen ay, defoon ay promesse, ay gage.
Mais waaw, moom nee la, moom c'était le seul ministre, moom moo taxaw ñëw rek envahi ñu, woo ñu, toog waxtaan ak ñun, le ministre Abass Fall moom.
Mais est-ce que moom convoqué na patronat bi seen kanam, wax ko situation tan?
Moom de neewoon nañu may leen ma tuuti, jox ma seen mémorandum, ñu jox ko mémorandum bi, après quelque temps après si la demee. Mais Olivier Boucal ba mu ñëwee ba léegi gisuñu ko, dégguñu ko. Ba mu mujjee dem assemblée sax waxu suñu wax, waxu code du travail la wax, waxu victime d'accident yi.
Directeur du travail nag, est-ce que jéem ngeen tase ak moom nag?
Directeur du travail aussi même chose. Directeur du travail jotuñu ko bind, jotuñu ko bind. Directeur du travail da nga ko changé parce que fi nekkoon kii moo fi nekkoon, monsieur Sey, monsieur Cissé moom moo nekkoon directeur du travail bu njëkk ba. Moom quand même ñu ngi ko doon déggante bu nu amee yenn manifestation ñu wax ko et tout, waaw. Mais moom ba léegi ku fi ñëw ku bees ki xamuñu ko, dégguñu ko ba léegi. Ñu ngi waxaat aussi récemment lañ fekk suñu secrétaire général bu gaañu, amputé, monsieur Faye, yàlla na ko Yàlla yërëm. Dem na interview ba tàyyi, fu nekk dem na fa di xeex ak accident yi, noonu la gaañoo, feebar.
Daaw lañ décrété woon année sociale, année bi ñu ngi naan encore année solidaire, année leneen. Tey yéen ñii les victimes d'accident, est-ce que gis ngeen seen bopp?
Gisuñu si année sociale, gisuñu suñu bopp. Carte l'égalité des chances gisuñu ko, gisuñu dara, du fond, du dara, gisuñu kenn.
Ñu ngi agité waat ne dañuy andiwaat bourse de sécurité familiale.
Même chose, bourse de sécurité familiale gisuñu ko. Te normalement ñi kenn gënu si yey. Mais nit nan lay pertee bëtam, nit nan lay pertee tànkam, ah teew di fay ko par ñetti weer ay 100 000 ak 150 000 par ñetti weer, kooku war nga ko mën a jox bourse.
Nee nga sax léeg-léeg 6000, am na ñu fayee ko 6000.
33 000. Alioune Sané mi ngi fii Yëmbal, il a perdu son œil, 33 000 lay fay. Soo bëggee léegi ma jox la numéro, après nga def ko interview.
Lu doy waar.
Sa kii mi Aïssatou Kabou mi ngi fii Casamance a nekk, fu nekk daw na fa. Waaw, fu nekk daw na fa, lu nekk def na ko pour entrer en contact ak le premier ministre Ousmane Sonko. Munu amujul attu benn loxo la te doon liggéey droitam, loxo droitam moo dagg si jigéen, yor jabar, yor jëkkër, yor doom, yor yaay. Papaam ba loxom gaañoo, ba loxom daggee, papaam noonu la gaañoo. Parce que man mënu ma la gis ak benn loxo, naqar boobu moo ko jàpp ba mu koy gaañu, tegu sax 20 jours. Loolu yëpp ñun accident yi dañ koy dund te gis ñu fu ñu ko joowee. Yéen moo leen joxe opportunité, dañ koy wax ba ñu dégg ko.
Mairie yi nag seen relation, parce que tamit yéen léeg-léeg yéen a ngi ci gox goxaan yi, ñooñu est-ce que am nañ taxawaay bu ñuy def léeg-léeg bàyyi leen xel?
Mairie yi moom faalewuñu sax, mairie yi moom sax gis ñu leen. Ñu mairie moom ñu xalaatuñ la sax mairie yi, wax dëgg Yàlla mairie moom xalaatuñ ñun moom mairie non tamit mairie waaw, mais dafay xalaat loo xamante ni lijjanti ay yow ñu dañ doon lijjanti.
Léegi est-ce que jéem ngeen rapproché wu yu ci mel ni ay entité yu mel ni ay CMU, ngeen dégg ne war nañu am xalaat ci yéen pour mën leen jàppale, est-ce que yéen gis ngeen ko?
Gis nga suñu secrétaire général bi, yàlla na ko Yàlla yërëm, fay ba mu gaañee yàggul, fu nekk bind na ko, fu nekk dem na fa. Mais teew suñu revalorisation des rentes nag, xanaa xamuñu chaque 2 ans da nga am ce qu'on appelle revalorisation des rentes, loi la ñu voté ko assemblée.
Anamu?
Ba léegi ñun xaw ma kañ lañ si gëj jot, kenn xamul kañ lañ koy jot suñu xaalis boobu, ñu tëdd suñu xaalis. Revalorisation des rentes des accidents de travail, mais loolu moom dafa yéeme sax. 10 %, koo xam ne am ay 25 000, 30 000, chaque 2 ans da nga war a am 10 %. Ñun kañ ko ko jàpp?
Léegi dama bëggoon xam, parce que tamit baax na ñi xam yëf yi nan lay demee par rapport bu fekkee ni yow da nga def accidenté de travail, Yàlla may la nga delluwaat, Est-ce que maanaam liñ la victime ak yooyu war na am lu ñu la jox dàmpaay booy reprendre seen liggéey? Parce que léeg-léeg ñenn ñi xamuñu, bu ñu paree rek ba daanaka bu employeur bi jëlee parfois en charge frais médicaux yi, pare nañ ci, du ñu xam ban yoon lañ war a jël pour que ñoom ñu mën a enregistrer déjà accident bi, nu mu mën def enquête yi ci war, ñu mën ko jot ak mën ko déposer. Nan la procédure bi di demee pour ñu xamul?
Théo, entreprise moom laa lay wax, damaa jël exemple Grand Moulin. Suñu ñëwee man may je suis un accidenté des Grands Moulins de Dakar, amputé de la main droite. Grand Moulin, Pape Abdoulaye Digal, Franck Baba dañ maa dàq si biti. Du man rek, man rek su ma dàq man ni c'est bon, dañ ma war a dàq. Leen damaa def ay photo ak yooyu, mais am na ñoo xamante ni ñu ngi foofu, dañ leen poussé à la porte. Youssou Ndiaye dafa lakk ñaari yoon, dañ ko poussé à la porte pratiquement. Retraité ba mu jotee dañ ni ko déglu, may ñu ko sax mu noyyi. Keneen ak keneen, Dame Samb mi ngi dama dégg ma ni bare na ay nit laa lay limal. Bassirou Dia, même chose, amputé de la jambe, xale bu ndaw sama kanam, mais da ko dàq. Pape Abdoulaye Digal, Franck Baba da ko dàq si biti. Xanaa déggoo ma wax, ñooñu du ñu yàkkamti lu nga def accident, amputé wala dara wàññeeku si yow, ñu dàq la. Xam lu lay wax, l'organisation du travail revient à l'employeur, parce que aussi loi bi amul dara lu mu leen teg, leen neex def, parce que loi bi neewul boo dàqee nit ñu tëj la, duñ ko def. Mais non, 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 ñoom moo leen neex ñu xool la ba dee ñu dàq la. Man dañ may dàq sans droit la ma dàqee, joxuñu ma dërëm. 100 francs.
Dañ la licencié sans droit.
Sans jotuma 325 francs, 325 000 lañ, 326 000 lañ yóbbu si banque bi. Wax naa ko, waxati ko, mais du mujj fenn. Gis nga yi may wax nii, man waxuma ko pour man. Yàlla mi ngi tiim, Yàlla man moom moo ma xoolee xam ne maa ngi sant, wallaahi maa ngi sant Yàlla. Mais waxuma ko pour, mais dafa ñaata nit lañ ko def ñoom ba tey tey ñu ngi koy def ay nit.
Kon yow da nga jàpp ne code du travail Sénégal dafa xaw a salfaañe ak li yelleefu liggéeykat yi.
Dafa caduc, dafa nekk code bu yàgg boo xam da nga koy réviser. Mais barki démb la ko Olivier Boucal taxawul assemblée ni code bi ñu ngi koy defar, pare na, balaa décembre dina pare. Ana décembre? Ministre boobu kenn xam ban genre ministre la moom tamit.
Déet waay.
Ah déet, yow yaa taxaw assemblée ñi ñu ngi def code du travail pare na dans xaw ma la million, xaw ma cour suprême, xaw ma fan la ñuy xaar pour valider ko. Ba léegi ba sànq dara, ba léegi ba sànq dara, ñii ñaa ngi dee. Code de sécurité sociale depuis 1974 dañ ko gëj a révisé. Mais yow, mais su ma dégg nga naan baatu liggéeykat, ban liggéeykat? Mais les travailleurs sont en danger. Da ngay war a wax baatu liggéeykat yi nekk en danger. Fii boo fi accidenté da ngay perte. Yow, moi je te le dis et je te le répète, il faut faire très attention. Képp kuy liggéey na nga moytu bu baax fa ngay liggéey. Képp koo xamante ne yaa ngi déplacé wu, xoolal baax ñu déplacé wu. Bu la joxee usine, loo mënti dawal di dawal, moytul. Kii boo accidenté, ñàkk sa loxo wala ñàkk sa tànk wala boo dee, da ngay perte. Doo perte sax, sa njaboot ngay perte. Parce que tey ñu bare tey ñu doon ñun ñëpp suñu kër tas na. 90% accidenté moo ko tey, moo wax la ko tey, ñëpp seen jabar dem na, amatuñu doom, amatuñu dara, ñu ngi seen kër tëdd, mënatuñu dara, di xaar dee.
Lu doy waar nga wax, lu doy waar nga wax, Mamadou Niang, ci nga xam ne situation bi nga xam ne accidenté de travail ñu ko dund. Waaw, nee nga sax def ngeen benn xayma, est-ce que mën nañ xam à peu près ñaata ngeen?
Non, ñun de kees on est 7 à 8 mille suñu association, mais boo xoolee nee naa li fi nekk ëpp na, ëpp na par at rek, par at li accident de travail bu ñu ci boolee ñiy liggéey ak ñiy dem ak yooyu talibé ak yooyu, mais ëpp na 2000. Ñu ngi seen kër, ñii dee nan, ñii danoo dee, seen kër yi tas, ñu si tas toog seen kër yi. Ah, ñu ngi toog seen kër yi tey, ñu si bare seen kër yi tas nañ, amatuñu jabar, amatuñu doom, amatuñu dara, il vit en solo, il attend la mort pour ñu dem suul leen.
Déet waay, li wax garaaw na de.
Mais loolu am teewoo boo ñëwee léegi léegi taalal léegi sa oto ma yóbbu la si cinq personnes ba six, boo xëytee ñu ne dee na, bu ko weddi, dund ko deegal la ñuy dund. Parce que boo accidenté, handicapé, loi kenn dootu la jël. Loi Sénégal dafa tere ku jël handicapé, n'est-ce pas? Loolu la wax.
Terew ko, terew ko.
Da ko tere, loi bi da ko tere. Da nga war am un certificat d'aptitude pour ñu jël la, pour ñu embaucher la. Pour qu'on t'embauche dans les entreprises, il faut un certificat d'aptitude. Mais ku am benn loxo na lay amee certificat d'aptitude? Ku am benn tànk na lay amee certificat d'aptitude? Mënu ko am, il n'est pas apte, du la jël. Dañ ko wax loolu devant le ministre Abass Fall. Abass Fall ni loolu dañ ko war a dindi. Du Dëgg du yoon ba léegi ba sànq dara.
Waaw, ñu ngi wéyal seen émission Barthélémy. Mamadou Niang, dañ bëggoon xam processus su fonds de garantie automobile, parce que ñu bëri xamuñu ba léegi lan mooy njëriñu fonds boobu, ak tamit nan ngay def pour enregistrer ko. Léeg-léeg ku am accident de la circulation, nan ngay def, processus bi nan la? Parce que léeg-léeg ñi xamuñu, am na ñuy naan ñoom affaire boobu daal dégg daal lañ ci am daal. Lay wax ci loolu?
Fonds de garantie automobile, li ma siy waxaat mooy leen wax naa ko, gisuñu ko, dégguñu ko. Fonds de garantie automobile mooy bu la oto mbëkkee, amul assurance wala mu daw, moom mu jël la en charge, faj la ba nga wér. Am na sax benn ndàmpaay boo xam ne la koy toppee bu fekkee dafa am handicap. Mais ñun gisuñu ko, dégguñu ko. Ñu bare tey di liggéey si doon liggéey si accidenté tali bi, accidenté mujjul fenn. Fond bi gisuñu ko, dégguñu ko. Donc yaakaar naa ni aussi état bi war na xool, parce que fond bi dafa am benn 15% boo xamante ni dañ koy dagg si assurance da leen ko jox. Donc fond bi am na xaalis, c'est des milliards, mais pourquoi du jël en charge les victimes d'accident?
Mais sénégalais yi daa mel ni sax xamuñu ne fonds boobu dafa exister.
Mais ñu ko xam parce que duñ ko wax, parce que dañ ko man la dañ lay wëndeel ba nga miir, dañ lay jël tourner la fii, di dem Pikine, demal Pikine, demal Thiaroye, demal Thiaroye, demal police, demal fii. Yow bu yàggee da ngay découragé toog.
Mais li ñu gis souvent tamit bu amee accident yi sax mooy jot ci résultat yi dafa jafe léeg-léeg pour nga xam. Dañuy ñëw, gisoon nañ accident bi amoon fii ci Pikine, bi nga xamee ne kenn publier wu lan moo waral. Souvent dañuy constater bu amee accident de travail, mu am sax ay mort, résultat yi duñu dégg ñu publier ko, réew mi ñu xam lan moo waral accident bi. Lan moo tax loolu loo ko gisee?
Nëbbatu rek ak def yi bu caay-caay rek, du leneen, parce que dañ ko war a publier. Nëbbatu, def affaire bu caay-caay. Te entreprise yu mel noonu tey dañ koy def. Man nekk daa Grand Moulin, xëy am benn chantier bu fa am, ñu ko fay liggéey, mais ay nit dee fa, ay nit ñoo fa dee, mais da ko nëpp nëppal.
Mais yéen ci seen kuréel bi di ngeen dee am rapport détaillé, léeg-léeg ñu wax lee accident bi am na, lii mooy rapport bi, lii mooy résultat yi. État yi dinañ toog ak yéen, ñu waxtaan ci yéen ci accident yi pour publication résultat yi?
Doo ko dégg. Nee naa la ñun, nee naa la doo si gis ñaar ba ñett ku mel ni man. Dañu rangé si tiroiru morgue yi. Ñun dee nañ ba pare, duñu lijjanti, duñu faale, kenn lijjanti wuñu. Te ay liggéeykat lañ doon daan seen doole. Te accident de travail du dal ku nekk, du jar yambar, du jar trian, du jar sàcc, parce que ku doon liggéey ba accidenté, xam nga ni kooku jàmbaar la. Statut bu garaaw la dans les pays européens wala yeneen pays. Bu fekkee da nga def accident, da lay jox benn statut spécial. Boo defee accident de travail ba nga am, da nga am carte bi, dootoo fay car. Am na yoo xamante ne avion sax doo ko fay, te da lay defal benn statut bu spécial, parce que kii dafa mel comme mais accident de travail la boo ko wutalee ak les militaires invalides. Kii day défendre économie bi, kii day défendre armée bi, kii day défendre la nation. Jeex na, amul différence. Te ñu ñoo bokk benn salle bu nekk, ñu ñoo bokk benn salle. Da ngay tëdd kii. Man ba ma nekk hôpital, man am na ñaari militaire, ay militaires yoo xamante ni ñoom foo la nekkoon ak man, ñaar ba ñett, te on était ensemble, on se connaît léegi sax. Mais pourquoi loolu ñuy am, ñuy teg accident de travail, teg leen fële, sànni leen si mbedd mi, ñuy yàqu, ñu dee comme ça, pour lan?
Est-ce que kon logement sociaux yi, maanaam li koy état bi tabax, yéen gënu leen ko yellool yéen ñi?
Waaye teew ñu doonoo gis la man ay logement sociaux. Yow teew nee naa la nanu wàññi fay 30 000 de 40 30 000 par ñetti weer yi ñuy fay, nañ ko bàyyi par ñetti weer. Accident de travail kese nañuy fay Sénégal ñetti weer, amul beneen, amul fu ñu koy fayee. Te loolu Sénégal kese ngay gis accidenté ñu koy fay par ñetti weer.
Est-ce que bind ngeen député yi? Parce que comme yéen da ngeen am kuréel association, bind leen pour wax leen seen situation bi ngeen di dund.
Député yi bindagul leen, mais député bu mujj moom bindoon nañ leen, waxoon nañ leen ko.
Lu leen tontu, lu leen tontu?
Tontu wuñu. Il faut laisser pourrir la situation, noonu la ñu koy waxee ñoom.
Ancienne législature bi.
Ancienne tontu wuñu. Ñu des moom bindagul leen, te ñu leen bind incha Allah, parce que suñu président dafa feebar sax, yàlla na ko Yàlla yëkkati, Tidiane Sow, mais ñu ngi préparé bu bind leen incha Allahu rabbi. Teew booy wax dan naan victime ak travailleur dañu sonn, gars yi faalewu leen, lijjantiwu leen. Mais nag loolu du Kenn moom lay wax encore une fois, le président Diomaye Diakhar Faye kese moo si mën dara. Moom moo war a taxaw ñii, waruñoo bàyyi ñii, waruñoo sànni nii. Président Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko, waruñoo bàyyi, waruñoo jël sànni travailleur nii au merci de ses employeurs. Bu ñu xëyee lu leen neex ne leen koy def, di leen di dàq. Bu leen dàq la ñuy accident, bu ñu accident ñu mettre leen au frigo pendant 2 ans, 3 ans, ñu mettre la au frigo, xëy sànni la, def la leneen neex, parce que tout simplement tu es victime d'accident te ba nga ñëw si usine bi dara dal, c'est pas normal.
Doy waar. Léegi yow, lan nga gis tey li nga xam ne tey mun na andi saafara ci seen problème bi?
Mais saafara moom mooy loolu teewoo saafara, nañ réviser code de sécurité sociale, nañ sécuriser les travailleurs. Olivier Boucal, le ministre, son excellence ministre bi, yow yaa war a sécuriser les travailleurs. Code de sécurité sociale, code du travail, da nga ko defaraat nu mu gën a gaawee. Loolu dañ ko war a defar nu mu gën a gaawee, dañ ko war a waru sa toog di xaar. Loolu code la, c'est la loi, yooyu dañ ko war a defar parce que c'est pour sécuriser les travailleurs. Ñi ngi dee. Man récemment quelqu'un woo na ma fii ni ma ñun stress moo tax ñuy accidenté, stress. Mais suñu patron yi dañuy def lu nekk. Man maa gis ouvrier boo xamante ne man maa teg sa bët, ouvrier boo xamante ne nit dafa doon liggéey, waa ji di ko liggéeyloo, di ko liggéeyloo, mu ni man mënatuma lii may def ni mënatuma ko. Waa ji ne ko dama nga liggéey, mu xëy décédé. Sénégal fii dafa am gars yi sont fatigués.
Mais si wàllu inspecteur accident de travail, lan mooy taxawaayu inspecteur du travail? Est-ce que après di ngeen ñëw si entreprise bi, enquête leen, xam lan moo waral accident bi, def seen évaluation, yéen ngeen taxaw, maanaam wala seen syndicat taxaw, ñu mën a enquête bi, xam lu waral accident de travail bi ak la ca war après?
Man inspecteur travail ban may dàq laa ko gis, gisuma ko, dégguma ko. Bu ñuy def enquête, waa caisse sécurité sociale ñooy ñëw def seen enquête, mais doo gis inspecteur, doo ko dégg, doo ko lijjanti. Ñoom seen bopp la lijjanti. Nee naa la caisse, nee naa la inspecteur du travail, bâtiment boobu président Diomaye ak premier ministre da ko war a tëj. Amul njëriñ.
Déet waay.
Non, amuñu njëriñ. Ñoom amuñu doole. Nee na boo waxee ñu ne on n'a pas le, amuñu doole, mais nan bàyyi ba jox leen doole ñuy.
Mais nag seen pouvoir dafa limité, ah. Boo xoolee, parce que ñoom bu ñu amee yenn dossier, sujet référé lañ koy mujjee jox.
C'est pas de pouvoir limité, c'est que ils n'en ont pas. Mais Théo, il faut le dire, le mot, c'est que amuñu pouvoir, c'est pas une question de limite. Ban pouvoir la am? Waxtaan, mais da ngay waxtaan, gars yi délégué da nga ko waxtaan ci biir àdduna bi ba pare, jeex na. Yow inspecteur leen nga mën dàq nit, dàq rek lañ fi nekk, dàq kese, ñoo dàq dàq. Ñoom boo ñëwee daal, bu dee délégué mën nañ fa nekk di yéeg di wàcc, mais bu doon ban pouvoir la inspecteur travail? Inspecteur, ils n'ont pas de, amuñu njëriñ. On les paye à ne rien faire.
Waay, wax grave na de.
Waaw, mais man lu may wax nii.
Mbaye Sène mi nga xam ne moo jiite syndicat inspecteur du travail, war na nga ñëw nag.
Mais man
parce que li wax garaaw na ci loolu.
Man bokk naa toog ak ñoom benn semaine, ma wax leen ko, man leen yéen vous êtes limité, amu leen pouvoir, loi bi may leen, jox leen benn doole. Mais comme amuñu doole, mais premier ministre Ousmane Sonko ne na leen jox doole, nañ tëj foofu ba usine, parce que moom moo gën. Sinon ils sont là, ku yëg yaakaar dañuy dimbali, dañ lay dimbali, duñ lay dimbali parce que amuñu doole. Ku lay dimbali mooy ko am doole. Tribunal travail lu la yóbbu tribunal travail, ci c'est que mais tribunal travail dafa garaaw parce que c'est épistolaire, dossier c'est épistolaire, dem ñëw la pendant ñaata at.
Kon yow da nga jàpp daal corps inspection du travail dañ ko war a tas, defaat ko beneen corps.
Ko war a tas wala ñu renforcer leen. Kon renforcer wul leen, ñoom ñi ngi fi, amuñu fi njëriñ, mais na nga ko tëj, mais na nga ko tëj ba nu jox leen ay droit wala ñu pencher rapidement, jox les inspecteurs du travail, jox leen pouvoir. Mais ils ont aucun pouvoir. Liggéeykat yi sonn nan, ñi ñaa ngi dee si usine bi, baa ngi rey nit ñi te kenn mënu si dara.
Yaay ñaxtu sànq ci centrale syndicale yi, nga ne taxawuñu accidenté de travail, mais pourtant yow saa su nekk nga dégg leen ñu ñoom ñooy dem di dem tribunal bi du travail. Léeg-léeg nga wax ngay xas xarab fan centrale yi.
Mais ban tribunal travail la dem?
Ban accident de travail la mos a défendre?
Waaw.
Non, man dama laaj question, man kay dama ne la ñoom.
Gisoo ko, gisoo ko.
Dama leen ko posé.
Seen association amul benn syndicat.
Man ko gisuma ko. Nee naa la man association bu ma yor. Ñu bari ñu si man. Nan dem laaj leen ñoom. Nee naa la benn syndicaliste laa mos a dégg fii mu taxaw si benn réunion grève Grands Moulins. Soo paree mën naa la envoyé vidéo bi. Mu ni Pape Abdoulaye Djigal, Franck Babar, yéen nit ñu bon ngeen. Man syndicaliste laa.
Ñoo nag xam nga émission baatu liggéeykat li leen nag dañuy wormal yenn kàddu yi. Waaw.
Waaw, ma ne fa moom moo ne non, wax ma ay waxam laa wax. Dafa ne au Grand Moulin les gens sont cyniques. Man wax ma lu ma wax de. Dama ne moom moo wax. Les gens, dama naa bëgg ma envoyé la vidéo bi, soo paree nga teg ko. Mu ne au Grand Moulin les gens sont cyniques. Kooku benn syndicat laa mos a dégg. Nooy jëlee nit mu dem ba liggéey ba perte sa main droite, da ngay dàq si biti parce que tu n'es pas humain. Loolu moo ko wax.
Yéen ko déggandoo seen émission baatu liggéeykat yi. Tey ñu doon dalal nag liggéeykat yi nekk ci mbalit bi, doon waxtaanee nag thème bu am solo. Seen émission baatu liggéeykat di leen jox daje kon altine bii di ñëw seen beneen numéro. Ñu leen gërëm di leen sant. Wasalaam si La Voix des Sans Voix, Walfadjri. Jërëjëf.
Walfadjri.